Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ leen ko doon defalee rek. Ba tey ñu ngi biir CNG, ñu fekk fi Dadi bu Séni, ndeysaan, borom Kokki, di def lu rafet ci làmb. Ndeysaan, boo àndee mbër day jox mbër ma wàccuwaayam bu baax. Boo gisee Dadi bu Séni di bëri, day mel ni moom mooy bëri bëri bi mu paree fecc ko. Lépp lu Séni war a fecc rek dina ko fecc. Mais tey Séni mu ngi regroupement, ñu fekk ko fi moom tamit. Mais nañ bàyyi Dadi mu nuyoo. Dadi, nuyu naa la.
Waaw, moto suma jigéen ju baax ji, maa lay ziar bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di la wax Dadi borom ñetti dëkk yaa ngi, borom Kokki, borom Bargny, borom Caaroy Géej. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu waa Kokki, xam nga, waa Bargny, waa Caaroy Géej, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw Dadi, tey ñu gis drapeau chef de l'état bi, daa mel ni yow yaa gënoon a nekk, yaa ci gënoon a nekk Séni de.
Non, du loolu sax. Xam nga ñaar moo am si làmba. Sini dafa yaru ba mu ëpp. Dafa yaru, nit ku yaru la moom, wax dëgg fa Yàlla. Sini bu yëngoo sax si làmba, man maa ko yëngal. Moo tax par exemple bu ñu àndee làmb, yënguwuma nii sax, bu ma xoolee ni damay xool. Na ma lan moo xew, maa ko du dara. Mais lépp nag dama am idole boo xam ne nu ma mel si làmb, Yàlla ak moom. Muy Ngam Badiane, borom Joal.
Borom Joal.
Wallaahi lazim, kooku laa topp di ko roy ba yàqu si làmb. Parce que wax dëgg fa Yàlla, bëgg naa ko bëgg boo xam ne yemale ma ko dara. Dama ko bëgg, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ba tey man su ma gisee Ngam njaab njaab si làmb, xàccu jooy sax, man damay jooy, parce que dama ko bëgg. Loolu moom Yàlla moo ko def si man. Muy nit koo xam ne maanaam day yëngal làmb daal, day yëngal làmb, da koy neexal. Wax dëgg fa Yàlla, dem na ba bàyyi.
Mais Dadi, lan moo ko booleeg Sini?
Wallaahu alamu, Yàlla moo xam quoi, xaw ma lan la, wax dëgg fa Yàlla.
Ay mbokk ngeen, yow da ngeen a dem ba yéen ñaar da ngeen a nduroo.
Non, yaayam ak suma yaay ñoo bokk sant nag, wax dëgg fa Yàlla.
Loolu kase.
Yaayam ak suma yaay ñoo bokk, naanaam ñoo bokk sant. Moom ma boo xoolee kër maamam ak suñ kër, benn kër moo dox suñ diggante. Mais maanaam man bi may dem daara di jàngi, Sini juddoogul. Parce que jour bi Pape Bouba Diop di dugal bii bi 2002, jour boobu la moo tombeek bésu ngénteem. Yaa ngi comprendre? Te loolu moom mu ma fekk Kokki may jàng. Kon suñ borom moo ne wallaahu alamu quoi, moom kenn xamul, moom rek moo xam.
Déggoo bi lan la?
Dara.
Kóolute bi.
Non, du dara, du dara. Man moom wax dëgg fa Yàlla, bu may ànd ak nit, yow bu ñu àndee, man maa lay gën a yéene. Xam nga la moo dama di la gën a yéene? Parce que bu fekkee dañuy ànd ngay yëngu si dara, man maa la ko gën a war a bëgg pour man laa yokk confiance. Xam nga man bi nit ñi dugg si gaal yi di mbëkki, mënoon naa mbëkki dem bàyyi ko fi. Mais dama ko xool boo yëpp dem, ma am ñëwante si moom. Ma ne damay toog, dama koy may doole. Parce que wërsëg fu mu nekk rek, Yàlla dina la ko jox. Wërsëg fu mu mën a nekk si àdduna, Yàlla dina la ko jox.
Mais des fois Sini day daanu nga jooy, lan la? Dañuy gis nga jooy, Dadi am lu ko naqari bët yi, wala boo jooy sa bët yi dina xonq cur.
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla man.
Munoo gis mu daanu wala daanu.
Non, Yàlla suñu borom moom saa su ne Sini dafa am benn kàddu gu moom ma sa wax. Biñ demee Mbuur ba tey ji, loolu sax moo tax léegi ma dal carrément. Mu ne ma: "Dadi," ma ne ko ah, mu ne ma: "Est-ce que xam nga ne lobby bii ma bokk di si bëre, bokku ma si? Te dañuy raam pour bokk si nii rek. Ñi may daan ñii ñëpp, amul kenn koo xam ne man ak moom ñoo tolloo génération. Su may mag lañ, damaa ñëw pour jaayante si seen biir. Ñoom bu ñu may daan sax, dañ ma war a daan." Ma ne ko loolu de dëgg la. Mu ne ma nañuy ànd ak gëm Yàlla, saa bu ñàkk amee ngay ànd ak gëm Yàlla. Ma ne ko gëm naa Yàlla de, mais maanaam dama man sa gàcce laa mënta seetaan quoi. Yàlla suñu borom xam na loolu.
Jàpp nga Sini ñaata drapeau la am ren?
Ren day xaw ma, mais en tout cas daal ren suñu jugte na daa metti, metti woon na trop. Billaay wallaay watalaay, Sini yor na mboto di ñëw, xaj kor kaj ko, benn xaj traversé ko, mu dal si xaj bi ba daanoo ak moom. Mu xëyaat, gaz explosé si kawam. Te boobu ñu ngi waroon a tijji ci làmb Dakar. Jour boobu yaamu Dakar moo yóbbu kii bi, nu mu tudd, moo yóbbu licence bi. Ñu toog ba ngoon man ñu ko gis, gaz mu explosé woon si kawam. Waaye tànk yi ñor xom, Sini maay ko mee loxo, lu muy def dañ ko koy defal. Man bi ma gisee Sini wéraat sax yàggul 15 jours, 20 jours, mu ne ma dañuy bëre de, dama tiit. Ñu dem, Yàlla def ñu tijji ñàkk final. Ñu ñëwaat demaat Gandiaye ñàkkaat final. Gars yi na ma: "Ah, yéen a ngi tijji di ñàkk final." Ma ne leen dara.
Da découragé woo leen benn?
Déedéet, man moom du ma ànd ak nit di découragé.
Parce que da nga man saa su ne rek damay lim si booy yi nekk Espagne tey ñu ngi départ dem. Liggéey moo leen fa yóbbu ngir teral seen waajur, ngir teral seen i mbokk, ngir teral te tey ba tey ñu ngi dem toog di xaar heure bu Yàlla ñëwee ñu xam ne Yàlla ñëw na. Man ñooñu rek laay xool, wallaay lazim. Mais man maanaam kantaan ay découragé, non non, man bu may ànd ak nit rek, wallaay boo ñaakee sax man na maa dem suma kër 2 fan 3 fan du ma lekk du ma naan.
Mais keroog da ngeen a ñëw làmbu Mbuur bi laal yoon tëggoon, mais dañu gis keroog Siny moo la gën a am maîtrise que yow ci affaire arbitrage.
Non, moom moo ma ëpp maîtrise parce que bokkuñu. Yàlla day bind mais du yemale, parce que boo xoolee Yàlla bind na yemalewul, parce que boo xoolee si Alxuraan Yàlla mun naan faalu li ma yuridu. Man maay xool li ma soob ma def ko. Da ngay xool ñett ñu bokk ndey ak baay, kenn bokku seeg sa morom jikko. Waaw, boo xoolee dama koy xoolee sama grand, sama père sax laay wax, du sama grand père Henri Thier. Boo xoolee ñu bokk ndey ak baay ñëpp moom rek moo si yëngu. Boo gisoon ay rakam duñ siggi xoolaate, boo gisee ay doomam duñ siggi xoolaate, ab taawam mu xew a jël. Loolu rek ngay xool. Man tamit boo ma gisee su may rak duñ siggi xool nit. Man am na sama rak joo xam ne dañ doon tëdd duñ sax wax, day sëgg ma sëgg, soxla bu ko soxlaa.
Mais keroog da nga gis ni Siny dañ ko xeex ci làmb ji.
Non, du kaa parce que damay dégg ñoom arbitre di ko wax. Man tey bu ma la jàppee nga daw génne. Ñëwaatee avertissement nga ma war a jox tamit, bu ma ñëwaatee avertissement nga ma war a def. Léegi man manuma la nangu téye sa ngemb boole ka nga daw génn saako yi, ma ñëw joxoo ma avertissement, may attaqué, nangoo maa jox avertissement. Yaa ngi comprendre? Ma ñëw attaqué, arrêté combat bi, jox ma avertissement. Foofu même sa mbër bu daanoo sax, maanaam dafa am sa xel su lu muy dem. Mais biñ defee loolu bi mu amee tamit metti na ma, damaa dem ñibbi parce que ins boobu noonu semaine yooyu dafa metti woon ci noonu. Mais muñ naa ko dem. Gis nga Yàlla lu muy def, ñu dem njaga ñaaw mbëkkante waat ak fa moom Jaasi Pël, parce que Jaasi Pël ndaanaan la. Champion yi ngay gis fii yëpp muy bëreek ñoom, ndaanaan la de. Barki Seydina Mohamed, man nga toll si guddi nag sa lamba di metti, mais Jaasi Pël ndaanaan la. Man boo gisee man na roos naw ay Badara internet, naw ay monument ñand, dama xam jàmbaar même bu ñuy ñàkk njool bu sonn si ay maanaam si jàmbaar la ñuy ñàkkee quoi, waaw.
Léegi nag keroog ñàkk bi nga ñàkk mu xaw a doy waar, nga muñ ko dem, Yàlla dogal nga muñ ko dem, mu metti torop. Mais seeni gis ne dañ koy xeex. Yow kañ nga mës ngeen a dem ci làmb ñu xeex leen xeex bu metti ba ngeen fa?
Waaw, yow ñun par exemple ñu dem dëkk yoo xam ne ñoom lañ gën a jege ñu xeex nu. Wallaahi lazim.
Mu leen gën a jege.
Bu déggoo li ma la wax, yow bu fekkee ne tey exemple laa la jox quoi, man dama dëkk biir Bargny. Tey exemple laay joxe nag, waxuma kenn, ma dem Sendou wala ma dem Yène wala ma dem Toddo ñu xeex ma wala ñangal, maanaam exemple quoi. Est-ce que man bu ma génnee dem Njaga Ñaaw wala ma génnee dem Fatick wala ma ñu xeex ma, waruma miti parce que dama xam ne sama waa dëkk bi ma war a may doole am ma sañ ma xeex. Kon dañuy muñ rek dem xeex moom fu ma amul si dëkk moom amul.
Am ngeen combat le 14.
Le 14 juillet, waaw, am nañ combat revanche sax ngay wax revanche. Waaw.
Nu ngeen koy préparé?
Non, combat bi moom wax dëgg fa Yàlla àq bi ñu ko war a jox duñ ko jox dara parce que Mbay Samba. Yaa ngi dégg ñu da kaan wax Cap Skirring. Papa la si Siny te lu Siny maanaam lu nekk si moom. Moom da ko see def. Balla ba nu mu tudd Assane Ndiaye Balla Gaye def ko si. Yaa ngi dégg nu mu tudd kii def ko si, nu mu tudd Coince Sapor def ko si. Kon ñooñu man pour man ku daan Siny wala ku mas a daan, maanaam ku mas a daan ñooñu. Pour man Siny daa ñëw dafa war a ñëw leeral yoon bi.
Kon yéen da ngeen a ñëw pour fayu.
Non, dañuy fayu na Assane Ndiaye Balla Gaye moom ak Mbaye Samba moom ku ko mas a laal fii.
Ah, ba du ngeen ñëw bëree xol waa ji daa mën a bëree de fi mu jaar ak Sapeur jaar.
Non, kooku daanu Sapor, Mbaye Samba la daan te bi muy daan Mbaye Samba, Mbaye Samba da koo duma ba mu wori.
Mais moo daan.
Waaw, moo daan.
Est-ce que du dew jàppaat kii duma si?
Déedéet.
Nee na Siny mënul xeex.
Waaw, Siny mënul xeex waaw. Kër Baay laa dama la daa am benn wax bu may wax te nit ñi dégluwuñu moom. Man andiwuma papi Siny de. Dama ko Issa Sembène doon sa baay. Déglu ma bu baax, Jibi Njaay doon sa baay. Kooku boo doonee ragal dañ la war a rey. Barki Alxuraanu Karim, kër ñoom Siny la Yàlla may sël lu mu mayul.
Siny Sembène.
Waaw. Boo demee fëgg fa mbër, Yàlla jox la ko. Boo demee fëgg fa zoor, Yàlla jox la ko.
Kan moo daax a fubal Seck Jax si Bargny?
Dégg li muy wax, waaye Siny mu ngi doog a am combat ci àddinaam nag. Dañ naan technicien la, mën na bëre, mën na ne, mais waa ji day dóore, day xeex.
Non, damay ñëw fetete dem. Nee naa la gàlle boobu Yàlla da leen dimbali. Kuusang fa woon Ousseynou Laye, kenn dàq ko woon a bëree si Sénégal.
Xeex laa la wax de. Siny sax kenn dàq ko.
Non.
Xeex laa la wax.
Dama la xam nga koy magi Siny yow, est-ce que Ibou Diax mooy magam?
Tey mu neex de.
Waaw, mais ma ñaa mooy magam, Saliou Gueye mooy magam, Malta mooy magam, Baye Karim mooy magam.
Dafa leer.
Yaa ngi dégg, dama bëgg nga déglu ma baax ma wax la. Saliou Gueye daa mën a xeex, ñaa daa mën a xeex, Baye Karim moom daa mën a xeex, Malta daa mën a xeex. Yow kër goo xam ne jigéen ñi boo leen laalee sax xeex.
Waxuma laa góor yi.
Waaw, kon nag Siny daa noppi rek, daa yeru rek, yeru gi ëpp de, day dumaate de.
Aja, tey fi may tàggatoo ak yow rek mooy ci cadre guerre promoteur yi nga gis fan yi, coow li bari diggante Abdou Lahad ak Aziz Ndiaye. Tey dégg nga réplique bi nga xam ne Abdou Lahad def na ko, mu xaw a doy waar torop, mu wax ci sax loo xam ne tey Aziz Ndiaye waxu ko, Aziz Ndiaye tamit wax ci loo xam ne tamit tey mag yi waxu ko. Noo gisee guerre boobu noonu?
Non, amul solo, parce que ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañ. Man boog sama gis-gis, Père Abdoulaye Ndiaye bi muy wax, maanaam xadar la waxee ak xol. Li nga andi mooy kaawu Caatu Yara ak Doudou Sané, dinaa bëre, du ma bëre. Dëgg la, kalaaf bu mas a am final am na. Waaw, man bi ma dalee seetaan làmb ba tey, Caatu Yara amaana déggal ay mbokkam ak déggal ñi si ginnaawam, amaana mën na ko andee wax ji yëpp. En même temps tamit ñoom li ñu sëgg ba tee fa na loolu dëgg la, amaana tamit mën na doon dëgg si ñoom. Mais Père Laye Ndiaye, Père Abdoulaye Ndiaye ak Aziz Ndiaye laay waxal, ñoom ay référence lañ. Matu man kii bi may dem kër Laye Ndiaye, wallaay lazim ay baraag laa fa fekk.
Kër Laat Ndiaye.
Man bi ma fay dem, Abdoulaye Ndiaye sama papa la.
Fa dëgg.
Dafa dëggu, xam nga la moo tax dafa dëggu? Parce que man maa njëkk a yóbbu booy Bargny si moom, naka damaa bëgg sama rakk ji bëre. Bi ma naka sama rakk ji damaa bëgg mu bëre, mu bëre premier combat am, Yàlla may ko ndam. Deuxième combat mu war a bëre Bargny, promoteur bi jox ñu ay ticket, bëgg ñu jox ay ticket ak avance ba astafurlaa, te duñ jox avance. Man bi may jàpp ni dafa am si lu ma koy jàppee, mu ne ko kii bu jëlul avance bi, buñ ko joxul avance bu bëree. Boobu ba gisuma dara lu dul booy bi bëre. Ma ñëw wax, mu ne ma ndax danga ma jox bopp roo ci làmmañ? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii bu jotul avance bu bëre, parce que avance boobu si la war a préparé woo. Aziz Ndiaye tamit, man masuma ko dégg si yëfu ñàkk fayda, wala ma dégg ko si ñàkk ñu ne kii dafa yaradaku wala dafa def lii. Mais maanaam man pour man bu doonoon man, wax bi mën na bañ a yëse fii. Mais man damay ñaan Père Abdoulaye Ndiaye quoi, Abdoulaye Ndiaye, man maa koy ñaan, man doomam. Mooy man su ma soñoon mu jël lépp bopp si suuf. Man sax ma Fadam laa gën a yërëm. Xam la moo tax ma yërëm Fadam? Fadam benn yoon laa ko mas a gis yow sama àdduna, benn yoon. Bu ma ko waxul nit bët ak bët nii te daa romb ma romb, mooy 10 millions yi amoon fii, mais dama ko yërëm. Lan moo tax ma yërëm ko? Mooy Fadam liñ koy wax si làmb chaque jour.
Te du tontu.
Te du tontu. Man damay dem toog ba toog sax ma ne Fadam xam naa dina lakk ñu bëri. Man dina damay faral di wax loolu. Man dama xam Abdoulaye Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye de, wallaay laazim dëggu moo tax moom maanaam waxam du neex.
Mais est-ce que ñoom ñaar loo tey boo leen doon conseil, loo leen di conseil?
Mooy Abdou Aziz Ndiaye. En tant que moom mu jël lépp teg si suuf. Yaa ngi dégg?
Tontuwaat.
Bañ a tontuwaat. Abdoulaye Ndiaye. Man moom, man bu ma doon ñaan du ma ñaan Abdou Aziz, parce que man xaw ma Abdou Aziz. Man Abdoulaye Ndiaye laa xam. Te dëgg bu jotee rek nañ ko wax, moom mu jël lépp teg si suuf. Amul sens. Parce que gisaguma ba tey ñu wax wax boo xam ne tey.
Am na sens.
Am na sens quoi, amul sens.
Bu amul benn njëriñ.
Parce que amul njëriñ, dëgg la. Père Gaston jóge na fi, yaa na ko suñu borom xaare àjjana. Parce que gis nga matu fii, aduna lépp day jeex. Bu ñu xoolee si Père Gaston, aduna lépp day jeex, parce que kullu man alayha fanin. Loo gis day jeex. Ëllëg nettali bee tax. Te gis nga nit liy weesu day weesu. Loolu Alxuraan andi na hay haata hay haata limaa tu'aduuna. Yaa ngi comprendre? Lu weesu weesu na. Na li weesu, gis nga làmb mbiri àdduna la. Bu fekkoon na sax nun plateau bu ko jar la nit ñi di xuloo. Laat maanaam Abdoulaat Maanaam Abdoulaye, man bu ma ko xoolee, maanaam moom dëggoo tax mu tàng quoi moom. Mais pour man bu waxtaanoon ak Aziz même bu ko.
Te ñoom ñaar ay mbokk lañu.
Abdoulaye Ndiaye, Aziz Ndiaye.
Ay mbokk lañu sax.
Waaw.
Kuy jege.
Mbokk yu jege. Loolu lu ko fi jar.
Ci heure bu ñu xëyee, ki daan sama mag la, kii ne sama rakk la.
Waa léegi yow démb yéen a ngi doon waxante lu baax, tey nga war a mën a taxaw mer, tey mer tax ngeen war a mën a waxante loo xam ne nit sax waru ko yëg si yéen. Abdoulaye ay doomam buñ ma, wallaahi lazim, doomam ju njool ji maam Cheikh, bu ma juumul, su ma fekkee tafes ni, bu ma fekkee tafes damay songo parce que dañoo miinante man ak ñoom. Di nuyu ay doomam yëpp nag, ñoom xaw ma ki ne su ma juumul parce que fàtte naa leen. Ay doomam yëpp, parce que ay doomam noonu lañ ma miinee. Bu dama xëy ñuy jàngi, mais bu ñu xëyee dañuy dajeeg man, ñëw taxaw nuyu ma, waxtaan ak man. Moom doom maanaam wax dëgg fa Yàlla, ay doomam éducation bu baax lañ yor. Bu dëgg fa Yàlla, ay doomam moom, man damay wax sax ne laat Yàlla dimbali na ko, ay doomam ñoo ko gën a sedd. Man dama naan bu doon yaru, ay doomam ñoo ko gën a yaru parce que ñoom dañoo baax bu mu ëpp. Parce que man dugg naa fa, xam naa fa. Mais man su ma sañoon Père Abdou Aziz Ndiaye tegal lépp si suuf, su ma sañoon Abdou Laat teg lépp si suuf. Mais Fadam moom, wax dëgg fa Yàlla, fii nga jàpp man dama ko yërëm, barki Seydina Muhammad. Man xoolal Fadam, Yàlla xam ne nit da ngay wax dara sax wala nit attaqué ka sax, man après damay toog quoi, billaay wallaay, damay gis Fadam sax, mais wala ma gis vidéo am, dama koy romb dem parce que bëgguma ko gis. Mais tamit bu mu fàttee Yàlla suñu borom aji muñ yi rek la àndal, moom nay muñ rek.
Te moom muñkat la.
Waaw, moom muñkat la, taalibe la. Taalibe da ngay doon muñkat. Waaw, gën a la muñ nag te nga comprendre sama père Abdoulaye Ndiaye moom c'est que na dëggoo ko sonal rek te nga jéggalal ma ko rek.
Ay ca mu ngi noonu, dégg ngeen li nga xam ne Dadi wax na ko, mu nekk diggante Abdou Lahad ak kii. Ñoom ñaar ay référence lañ ci ñun. Aziz Ndiaye mu ngi def bay wàllam bu baax ci làmb, mu ngi dimbale ay doomu aadama. Waaye Abdou Lahad tey kenn jéppiwu ko tamit aussi, comme ni ñuy def Aziz Ndiaye rek, te kenn jéppiwu ko. Ku nekk yaa ngi bay sa waar, waaye tamit ku nekk na yem ci place am aussi. Dañu bëgg rek ñoom ñaar ku nekk xam fi nga nekk, ku nekk xam fi nga positionné.
Surtout loolu. Surtout loolu. Abdoulaye bi ngay dem kër, bi may dem këram muy baraak bi ma fa dama avant 2 ans, dama fekk mu changé kër gi. Yaa ngi dégg? Kon jàmbaar dëgg moo man loolu. Di taxaw sa jabar, di taxaw sa yaay, bëggoo boo fekkee yaayam sax, bu yow bu ñu ne la kii yaay laat la, déedéet, ndax waaye boo ñëwee fekk fa laat danaan toogal fii. Am na ñu ko mënul. Abdou Aziz Ndiaye bu dajeeg yow bërëb fekk la nga am problème, day yëkkati xaalisam, du bouger, jox la ko. Kon ñooñu référence lañ quoi. Man su ma soñoon, wallaahi lazim, ñu bàyyi lépp mu sedd.
Nañ teg hache de guerre yi, guerre promoteur yi dafa ñu cee sonn. Ku nekk na yem place am. Tey jii ñoom ñu war nañoo mën a waxante, di déggante ci seen biir ba kenn du am kenn ci lu la naqari, kenn ki dimbali kenn ki ba du fay lu cher, parce que ñoom ñoo bokk milieu bi, ñoom ñoo bokk lépp. Te gars yi, li ci gën a garaaw mooy ñoom ñaar bu ñu daje woon fii tey dañuy nuyonte. Ah, ak journalistes yi am nañ ci part de responsabilité.
Non, journaliste yi moom dafa am yenn journaliste yi, parce que matu ok, dafa am benn action bu ma lay wax. Kalaasuma kenn nag. Journaliste yi suñuy jëli, nañ jëli ñoo xam ne ëllëg bu ñu waxee nga déglu leen, wala ëllëg bu ñu waxee nga naw leen. Yaa ngi comprendre? Parce que barka démb dama seetaan benn site, xaw ma waa ji nag, wax dëgg fa Yàlla, muy wax ak Siteu bu Ngor, wax bu am solo, wax bu rafet. Te Siteu bu Ngor dafa jóge si defet, mais dama gis ne dafa andiwaat Siteu bu Ngor, mu ngi koy interroger, mais moom interroger wu ko de, da nga doon conseil. Nit noonu ngay def. Damay gis ba yenn saa yi nga jëli ñoo xam ne ah, barki Seydina Muhammad, yow bu ñu ànd ak mbër sax doon naw mbër mi. Ñoo xam ne ñoom Sénégal àdduna jëriñu fi dara, tur la ñuy wut pour nit ñi xam leen, nañ bàyyi yooyu.
Làmb daa am ñii làmbantu am, ñii def leneen am. Daa am ay comédien, am ñeneen ñoo xam ne loolu la, ak ñoo xam ne liggéeyuñu, jóguñu pour liggéey. Seen micro yi dañ ko yore pour jóguñu pour liggéey, dañu xamul ndax si tur la ñuy wut wala nangam ak nangam. Rek nañ teg hache de guerre yi rek, ñu fas yéene jàmmaar loo. Làmb la ndeysaan, làmb dafa war a boole waaye warta tàqale. Làmb moo boole Dadi ak Siny Sembène. Soo leen gisee dañoo dem ba ñoom ñaar dañoo nduroo. Waaw, kon Aziz Ndiaye référence nga, yaa ngi def lu baax ci dëkk bi. Ki nga xam ne mooy Abdou Lahad référence la, mu ngi def lu baax ci dëkk bi, mu ngi dimbale ay mbër, mu ngi def lu nekk pour ay mbërëm dem. Kenn du ne du ma tedd ci xaalisu làmb, dañuy tedd ci xaalisu làmb ñoom ñëpp. Mais tey bu demee ba làmb bëgg leen a tàqale tamit, kon du yoon. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy nuyu waa Thiaroye Géej, su ma dëkk ndeysaan Madu. Thiaré dañ ma defar. Parce que mënoon naa ñëw ñu bàyyi ma ma dugg si milieu gens bi wala dara, mais lépp sama papa Baye Diagne, papa Gaye. Mais du ma fàtte sama papa Diogine ak Xarikan, xam nga Thiaw Mbaaw, Nday Mboor di ñaanal xam nga waa ñànge gi, waa Ngéyeen gi, fàtte ma Maam Sali, xam nga yaa Joor, Ndey Binta, parce que bu ma fa demee, barki Seydina Mohamed, da ngay yaakaar suñu kër lañ nekk. Mais san sama yaay Nabou Mar, aw ma fayam. Kooku dama doon yee 4 heures du matin wala 5 heures du matin, dama jugal dem julli ji jàkka ja, teg si jaada geeg lii bi, ma julli ba pare toog si kër gi. Pare yenn saa damay yee, ma daw dem bañ a julli, mais da koy metti li du ma topp, defar ma ba pare dem bàyyi ma fi, mu dem am jëkkër fàtte doomam. Waaw, ma ko léegi nag comme Mohamed am nga ko, bàyyi ma léegi, bàyyi ma topp si ginnaaw Mohamed. Sama yaay na maar di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla sàmm ko mook Daba Gueye. Maa leen ñaanal Yàlla sàmm leen bu baax, tànn benn ñoom ñëpp. Xam nga may dem Bargny di nuyu sama gaay, sama baay faal yi, xam nga ñoom mbëm gaay yooyu, boo yooyu, xam nga ñoom baay baab boo yooyu, du ma leen fàtte. Jëm waa kaw étage ba, sama waa dëkk, waa Minam, bàyyi ma kenn. Xam nga di ñaanal suma doom nday Waly Go yaay waa jaama ji, bàyyi ma kenn. Mbër yi fan yi dañoo am match, yal na Yàlla def ngeen finalu. Di wax waa Bañlal, yal na leen Yàlla jàppale, parce que ñu ngi def lu rafet si Minam. Idi Diagne, fàttewuñu la. Xam nga waa kooki moom mënuma leen di fàtte, suma waa dëkk, waa place Habib, parce que fa laa jàngee. Li ma nu ma mel rek ñoom la. Mënoon nañ ma bàyyi ma doon genskat, mënoon nañ ma bàyyi ma doon tuukat, mais matu dafa am koo xam ne chaque jour damay sant, du ma ko sant, muy suma sëriñ Maam Góor Cissé. Man nu ma mel Maam Góor Cissé la. Moo ma dalal baa, moo ma jàngal, moo ma toppatoo, moo na ma dadi ba ma ne ko ah, mu na ma bés boo génnee fii, boo gisee ngacca fons nga xam ne lew na la def ko. Maa ngi lay ñaanal Cissé ngaari bi, yal na la suñ borom fay li nga mokkalal si ay kàng, yal na la ko suñ borom fay keroog yamal xiyaam, parce que man yaa ma defar. Mooy suma sëriñ, mooy suma wasila, mooy suma lépp. Ginnaaw suma ndey ak suma baay ak mbooy fay mi ma yóbbu, wallaahi lazim, Maam Góor Cissé mooy suma lépp. Di ko ñaanal, di jàngal waa jàngu Maam Góor Cissé. Fàttewuma Ousmane Diouf, xam nga fàttewuma kenn, Madi Mbay, xam nga Mamour, waa Paleen Tidiane tamit, sama yaay mère Ndappa, fàttewuma la, waa Kër Zeng ga, di ñaanal mère Farfal, yal na ko suñu borom xaare àjjana, yaayu Sarr, ñoom ñëpp maa leen di sant daal.
Acca, mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit ñuy sant waa CNG de lutte rek. Ñoom tamit ñu leen di fàttaliku Jeux olympiques le 22 ak le 23 fii ci biir arène nationale, na ko ñëpp ñëw teewe, ñëw, entrée gratuite la, comme niñ koy defee ci drapeau chef de l'État. Ay pays ñoo koy jongante. Di ñaan nag Sénégal jël ko, ndax samay doom ñoo fa nekk ci kaw. Général Malika mooy dem Sini Sembène yaamu Dakar ak ki nga xam ne daa sës ci man, muy Papa Ngane Sox Sox. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Feccum liir nag bu neexee nday jaa téye ci mbaggam, waaye kenn du président Maysa Ndiaye. Jërëjëf.